Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi yusalli ala annabiyi almuntaqa almusalli, salla wa sallama alayhi llahu fi l Ali wa sahbi wa man walaahu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaan Yàlla borom bi tabaraka wa taala sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di amaan mbégte ci àndaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne noo ngi koy amal ci ay bis yi, muy jotaay yu jëm ci xam-xam ak jàngale mbindum sëriñ bi ak ko doxiinam ngir nu mën a roy ci moom. Di sant bu baax mbokk yu baax yi fi jot a jaar, sotti fi xam-xam yu sell yu nu mën a jariñoo. Ki ci mujj rek di sunu mbokk, sunu xarit, sunu sëriñ, di Sëriñ Mbakke Muhammad Lo, mu indiloon ñu waxtaan wu am solo démb ci Sëriñ Tuuba ak liggéey xidma. Xam na bu màggal gi jàllee ba mu gën a am jot, danañ ko aajowaat ngir bunt bi nga xam ne moo xidma dañuy am ak lëkkaloo, muy himma, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ko ko ngir mu yar ci ay taalibeem. Incha Allah dinañ ci ñëwaat ak moom ngir mu indil ñu ci ay njàngat yu am solo. Di ko ñaanal borom bi defal ko tawfiix ak jàmm moom Sëriñ Mbàkke, ba li mu naa liggéeyal lislaam mu am kàttan gi ak man gi ak fekke gi. Loolu yomb na Yàlla, Yàlla na ko defal ak mboolem jullit ñi ak ñi nga xam ne ay ndaw lañ ci réew mi tey dundal xam-xam. Di siyaare tamit Sëriñ Sam Bousso mi nga xam ne moo ñu ñëwaloon ci Sëriñ Tuuba ak sunna, moom itam mu indil ñu tomb yu am solo. Di ko sant bu baax ci yitte ju kawe jooju. Di siyaare tamit Sëriñ Modou Kama, di ko sant ci tomb bi ñu indiloon muy Sëriñ Tuuba ak tasawuf. Waaye tamit noonu la ñuy sant Sëriñ Moustapha Sylla mi ñu dikkaloon ci Sëriñ Tuuba ak alquran ak seede yu rafet yi mbokk yi defoon ci moom, mooy borom xam-xam yi jamononteeg moom di ay kàngam, seede yi ñu def ci moom. Noonee lañuy siyaare suñu baay, suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Awa Balla Gueye, moom mi ñu indiloon Sëriñ Tuuba ak sharia. Di ko ñaanal Yàlla mu yàgg sunu kanam lool, yàgg noo gunge, ndax day mag moo xam ne yittewoo nañ ko lool, rawatina suñu jamono ji. Noonee tamit lañuy sante Sëriñ Souleymane Badiane, moom itam dikk na fekk tomb yu am solo. Waaye tamit Sëriñ Mame Mor Fall noonu lañ koy sante, ak mbokk yi leen dalaloon tamit, ku ci mel ni Sëriñ Fallou Silla ak Sëriñ Moustapha. Nu am tey gan gu tedd gu màgg, muy Sëriñ Cheikhouna Mbacké Gànnaar. Sunu ganu tey di ku ràññeeku ci néegu xam-xam, di Sëriñ Cheikhouna Mbacké Gànnaar. Moo tax jotaay yi bi mu amee xel yi dem ci moom, waaye tamit Yàlla dogal na nu sàkku ci moom tomb bu am solo ngir mu waxtaanal ñu ko. Tomb boobee mooy jikko yu yàqu yi ba tax nu am crise de valeur. Jikko yu yàqu yooyu lan mooy sabab si? Bëgg nañ cee dikk ak Serigne Cheikhouna, ak lan mooy solution bi ci njàngalem Seexal Xadiim. Bala ñoo ñëw ci tomb boobu, dañuy xam ne Serigne Cheikhouna ci ak tënk muy doomu daara. Bi mu tollee ci njàng, ay waajuram yóbbu nañ ko ci daaray alxuraan. Yàlla dogal mu nekkandi ca daara ja ba mokkal alxuraan, bind ñaari kaamil ci loxom ndeyjooram, jébbal ko ay sangam. Ci la laxasee dem Ndar ci daaray Taysirul Asir, jàng ji fa xam-xam ba li ëpp ci njàngam foofee la ko jàng. Jamono jii nag Li yitte mooy jàng ak jàngale, wala sax gëstu ak jàngale, yokk ab gëstoom bu baax a baax. Kon dañuy bàyyi Serigne Cheikhouna mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi.
Audu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah, alhamdulillah, wassalatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ala xayri xadimihi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wal tunawwir qalbi bi fathin wal ishrah rabbi sadri bi faydi ma'in ma'ini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki daara ji di alxaqu saabit wal baatilu zaahiq, maa ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bu sell bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Am mbégte lool itam fas yéene waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo fi nekk, wala ak fàttalantale doon loo xam ne dañ koy mën a jàngataate ci dunduk sëriñ bi, dunduk Sëriñ Tuuba, nga xam ne lépp dafa nekk ay njëriñ, di ko waajale bisu 18 safar bi nga xam ne ci la ñu jëm. Di ñaan Yàlla àgg ci ak jàmm te Yàlla defal nu tawféex ak aajo ju faju ban mën koo defee ci anam goo xam dana gërëm loo boroom, waaye dana gën a dëppoog itam ci inam ko bëggee woon. Di ziyaare waa daara ji yëpp, di jël nuyoo bi ak siyaar bi di ko teg ci loxol ki nga xam ni moom mooy taqadim émission bi di Amdi Moustapha Kamal Ka, di ko sant bu baax itam ci boole gi nga xam ne boole nañu ko ci liggéey bi, waaye di jaajëfal mboolem borom xam-xam yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp itam, wax dëgg Yàlla tasaare fi xam-xam bu am solo, mooy loo xam ne ñëpp mën nañ cee jànge waaye mën nañ cee jëriñoo itam. Kon bu ko defee dañ doon dugg di nuyoo rek, bu ko defee ñu dal dugg ci waxtaan bi balaa muy gën a guddi incha allah. Ñu Amdi Moustapha.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, noo ngi lay fay nuyoo di la masawu coono ci guddi yi ñu toll, waaye coono yu ànd ak bànneex la, mooy tasaare xam-xam ak liggéeyal Seexal Xadiim. Ndax yéen ñi féete boori Tuubaa moom te nekk ay boroomi xam-xam, seenu màggal tàmbali na bu yàgg yàgg. Serigne Cheikhouna, dañuy njëkkanteeg waxtu wi ngir dugg ci thème bi, mooy dañoo bëgg ak xamle ci tedd ngay jikko wala jikko ju baax suñ ko waxee mooy lan, waaye tamit buñ ne ak yàquteem luñ ci jublu, maanaam buñ ne jikko yi de dañoo toll ci crise dëgg-dëgg, loolu lan lañ ci jublu ci xamle.
Bismillahi rahmaani rahim. Waaw koy jërëjëf sëriñ Amdul Moustapha ci laaj bu am solo boobu. Waaw, bu dee jikko de taarifaat yi ci borom xam-xam yi indi bari na ci niñ koy xamle, waaye ci ak tënk, ci ak gàttal, mënees na ko tënk ci li ñenn ñi wax ni jikko de melokaan la woo xam ne Yàlla daf koy bindee doomu aadama, mooy loo xam ne dafay sax ci ak ruuxam wala dafay nekk ci bakkanam, mooy loo xam ne ci ak baaxam ci la nit ki di baaxee, waaye ci ak yàqoom itam ci la nit ki di yàqoo, nga xam ne ak dundam tayam ak ëllëgam lu ne mën na cee bañ a jekk. Loolu Yàlla def mooy loo xam ne itam dañ koy yar, nga xam ne bu fekkee dañ koy yar ci ak ndawam ci lañ koy tàggat man di ko dindi ndànk-ndànk bu fekkee jikko ju bon la. Ndax bu dee lu baax dafay jeexital, muy jikko ju baax ju nekk ci nit ki dafay jeexital ci ni muy jëflantee, nga xam ne lépp lum jëf xel da koy rafetlu, waaye ci njàngalem sariya itam daf koy rafetlu. Jikko jooju saa bu nekkee ci nit dana jeexital ci moom, imma itam mu nekk loo xam ni melokaan la wu ko Yàlla bindee, mu mel ne habitude la ci moom. Bu fekkee dafa nekk lu ñaaw nag, moom itam buy jëf day jeexital ci jëf ja, nga xam ne ci wàllu jëflante dafay naqari dareet, dafay nekk koo xam ne dafay nay, nekk koo xam ne jëfam daal xel da koy ñaaw la, waaye sariya itam daf koy ñaaw la. Bu ko defee ñu ne kii jikko ju bon moo nekk ci moom. Waaye dafay lu Yàlla def ci nit loo xam ne yi nag bu fekkee dañ koy suuxat ci moom mu ànd ak ñu bon, bu fekkee jikko ju bon la ñu koy suuxat, jikko jooju day gën di dëgër ci moom ba màggaalee ko. Bu ko defee loolu day dem ba day nekk chronique ci moom, nga xam ne kenn dootu ko mën a dindi. Waaye nit nag Yàlla dafa def li nekk ci moom manees na di ko dindi ci moom itam ci jamono yi nga xam ne ci lañ ko war a dindee, ndax xad yanfau l adabu l awlaada fi sigarin wa laysa yanfauhum min baadihi adabu. Bu ne teggin mooy formation bi nga xam ne bu ci nit ki tolloo, li nga bëgg ci moom da nga koy def ci moom, li nga xam ni dafa nekk ci moom te baaxul itam nga jéem di ko dindi ci moom. Bu ko defee loolu nag mooy jikko. Bu ne jikko ju baax nag mooy li nga xam ni nit ki bu koy def day mën a jëriñ waa jamonoom, day mën a jëriñ itam naka noonu ab société am.
Loolu tax nga dégg benn waykat di wax ni nit ñi li seen valeur tax seenug des ci àddina di am njariñ mooy jikko yu baax, waaye jikko yu baax bu demee ba amatul seenug dund ci àddina wala seenug des amatul benn njariñ. Wa innama al umamu al axlaaqu ma baqiyat fa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Looloo tax nag jikko jooju loolu lañuy tuddee jikko, kon des ko war a suuxat ci doomu aadama ak di fexe itam di ko gën a évaluer ci bu fekkee jikko ju baax la, waaye bu fekkee lu bon la itam dafa mel ne ay reen yoo xam ni des ko war a sempe bañ koo suuxat muy màggaale ak moom. Bu ko defee nag nit ki bu fekkee am na jikko ju baax mooy tax kon mu mën a jëriñ ay société am, mën a jëriñ waa jamonoom, mën a jëriñ itam ay mbokkam. Waaye bu fekkee jikko ju baax niwut ci moom itam boobaa dafay mën a lor, waxuma la lor boppam, waaye ñi nga xam ne ay mbokkam lay njëkk a lor, waaye dafay lor itam ab société am, ndax day jouer ci li nga xam dafay yàq ab société. Waykat ba di wax na fa hada allazi in aasha la yu'tana bihi wa in maata la tabki alayhi aqaaribu. Xam na koo xam ne amul société bi benn njariñ, nga xam ne buy dund nee na du jariñ kenn, waaye bu fi jógee itam moo tax du jaral kenn di bënni bët di jooy, ndax dafa amul njariñ. Waaye bu ne jikko ju baax na kon mooy alxuluqul mahmud, wala ñu ne mooy alxuluqul xasan, wala ñenn ñi di ko tuddee makaarimu axlaaq, lu mu ci mën a doon ay turam bari na. Yonent bi waxoon na alayhi salaatu wasalaam nga xam damay ñëw ngir defaraat jikko yi, kon dafa mel ni lépp nit mooy jikko bu baaxee rek léppam dafay baax. Waaye bu ne jikko ju bon nag al asmatul xuluqiya mooy crise boo xam ne dafa engagé jikko yi. Al asmatul xuluqiya bi maanaam mooy fasaadul xuluq, mooy koo xam ne jikkoom dafa yàqu, nga xam ne lépp lu mu def sariya du ko rafetlu, am xel du ko rafetlu, te loolu itam ñaare dafay lor, bu amee dafay lor ay mbokkam, dafay lor ab société am. Naka noonu itam képp koo xam ne jege na ko sax di ànd ak moom mën na koo yóbbaale ci jikko ju bon joojee, moo tax jikko ju bon baaxut. Kon loolu ci gàttal mënees na koo taarife ci diggante lan mooy jikko ju bon ak bu nee jikko ju baax ak lan mooy jikko ju bon. Léeg-léeg nag dañuy wax na al asmatul xuluqiya, ndax xam nga ni crise ñaari bu duggee ci alal mooy koom-koom boo xam dafa dellu ginnaaw. Léeg-léeg ñu ne crise ci wàllu politique bu fekkee ni ñuy politique baaxut. Waaye léeg-léeg itam ñu ne crise ci wàllu jikko, kon buñ ko waxee moo di ak yàquteem. Waaye crise yooyu lépp lu ci am rek muy al asmatul ijtimaaiya, muy al asma al siyaasiya, al asma al iqtisadiya, lu ci am rek boo xoolee mi ngi juddoo ci al asmatul xuluqiya. Kon jikko lañ war a njëkk a yittewoo, nga xam ne bu baaxee rek ba bàyyee ci des yëpp dafay baax. Waaye bu nee al asmatul xuluqiya, crise yi liñ ci jublu mooy yàqute jikko. Kon mënees naa yemandi foofu ci xamle gi sëñ Amdi Moustapha.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci xamle gi nga xamle lan mooy jikko ju baax, waaye tamit xamle gi nga xamle safaan ba muy jikko ju ñaaw, muy loo xam ne ay màndarga la yuy feeñ ci nit ki bu fekkee ne ndaw la, ñoo xam ne kat kii yor na jikko yoo xam ne war nañ koy joyanti, donte Yàlla mooy maye jikko ju baax di ko fàggul ñenn ñi, am jikko yoo xam ne tamit nit ki moo koy sabablu, te léeg-léeg comme ni nga ko waxee ay àndandoo di ko waral. Nu ñëw suñu ñaareelu laaj moo di ban jeexit la jikko di def ci ab société, ci coppiteem moom jikko ban jeexit la mën a soppee ab société, ñu nekkoon ci dund demaat ci geneen dund gu wute ga njëkkoon a nekk.
Jërëjëf sëñ Amdul Moustapha, laaj bi am na solo, mooy jikko jan jeexit la mën a def ci dunduk nit ñi, dunduk doomu aadama yi. Dañuy wax ne de saadatul mar'i dunyan wa uxran fi salaahi xuluqihi, texeg nit ki àddina ak àllaaxira mi ngi ci baaxu jikkoom, ndax ci lay mën a jagale àddinaam, ci lay mën a jagale itam ëllëgam. Waaye safaan bi itam shaqawatul insaan fi fasaadi xuluqihi, texee dig doomu aadama li nga xam da koy jaral texee di ci àddina, te mooy dund gu baaxut goo xam ne dara du ci jëkk, ak itam ëllëg mu mujj fu bon, la ko mën a sabab itam mooy yàquteg jikko. Loola tax mboolem ñi nga xam ne dañoo ñëwoon ngir defar seen jamono lañuy yittewoo mooy defar jëmmi nit ñi ci boppam, li ko dale ci yonente yi alayhimu salaam. Huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Nga xam ne foofu la mu jiital mission bi tax Yàlla yónni leen, dafa indi taskiya. Loolu mooy lan? Mooy taskiyatu nafs. Te taskiyatu nafsi mooy defar jikko yi. Ginnaaw bi nag ci la ñeneen ñëwee, rawatina bu fekkee ahlu tasawuf la, ñoom di ko tuddee ak tarbiya wala taskiyatu ruux, lu mu ci mën a doon.
Kon nga xam ne rek bépp société boo xam ni ña fa nekk dañoo am jikko ju rafet, boobaa société ba dafay jëm kanam. Ci lan mooy ñëpp dañuy mën a jëflante jëflante bu rafet bu baax ci anam nga ko sariya digle. Naka noonu itam la nga xam ni mooy seenu dundiin ci seenu askan itam lépp dañuy sàmmwanteeg war-war yi nga xam ne moo dox seen diggante, ndax diggante nit wu nekk dafa am ay xuquuq yoo xam ne Yàlla waral na ko. Bu ko defee kenn ku nekk nag bu fekkee am na jikko ju rafet, mooy tax droit yi war digganteem ak moroomam moo mën koo sàmm. Waaye bu fekkee jikko ju baaxul nag dafa am, dafa tasaaroo ci ab société, boobaa kenn du sàmm àqi moroomam. Boobaa la muy waral mooy kon àq yi dañuy sànku. La muy waral itam naka noonu mooy jëflante bu ñaaw, te jëflante bu ñaaw itam fu mu am moo tax da ngay gis bu dee ci jamono ji niñ ko mën a misaalee, nga xam ne boo duggee ci marché bi gis nga naxante gi ni mu baree, nga xam ne kenn ku nekk day nax moroomam naa fexe ba lekk la mu yor. Tey gis itam naka noonu ay worante dafay bari lool ci diggante aw nit, nga xam ne kenn ku nekk day dox doxinu nu ma mën a fexe ba am rek naa ko def. Bu ko defee boobaa nangu àqi jàmbur ci anam goo xam ne teguwul ci yoon dafay yomb lool. Naka noonu itam ab worante, naka noonu ab rayante, te loolu itam li muy indi ab rayante liggéeyante yu ne demee, li muy indi maanaam mooy insécurité, te mooy kenn du am ak kóolute ci boppam. Kenn ku nekk waxtu wu nekk mi ngi jàpp ne loraange mën na koo dal, wala mën naa dal ak njabootam, wala àddina mën naa yàqu. Te yooyu yëpp nag bu fekkee nit ki mi ngi ci rek li ñuy tuddee saxatul istiqraar, boobaa loolu daanaka ci saqa wala bokk, ci ak texe di la bokk. Waaye nit ki lay tax mu mën a dund fil hudu wa istiqraar mooy day fekk ñi nga xam ne ñoom lay dundal, kenn ku nekk la nga xam ne moo war digganteem ak moom mi ngi koy jéem a sàmm di ko def, waaye du am lenn loo xam dana ko ragal itam. Bu ko defee loolu mooy tax mu mën a am ak dal, mooy tax mu mën a am stabilité. Loo tax niñ ko waxee itam da ngay fekk ñi nga xam ni ñooy ñëw ngir fas yéenee defar seen jamono, dañu naa buñ bëggee ëllëg baax dañuy tàmbali tey. Suñ koy tàmbalee tey mooy nañu fexe ba yar ñi nga xam ne ñoom ñooy ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy magi ëllëg. Boo ko defee buñ njëkkee ci ñoom defar leen mooy tax seen ëllëg da ngay mën a xam nan lay demee, ndax seen ëllëg ba naree baax, nara tegu ci aw yoon, nara dal, mooy day fexe ñi nga xam ni day fekk ñi nga xam ne ñoo nar a nekk dirigeant yi, nekk nit ñi jub, ñu baax, ñu rafet jikko. Waaye mustaqbal li nga xam ne moo nekk sunu kanam itam manees na ko àtte ci bu fekkee dañoo xool ndaw yi tey, bu fekkee dañoo nekk ñu yàqu, ñoo xam ne seeni jikko baaxut, boobaa itam xel day dala di ci ne ëllëg kat ginnaaw ñii ñoo war a nekk dirigeant yi, ñoo war a nekk njiit yi, ñoo war a nekk kilifa yi, kon mën nga yëg ci sa bopp ne ëllëgu jamono kon du baax, wala boog ëllëg du baax. Ndax lan? Ndax ñii nga xam ne ñoo ko war a saytu, ñoom ñoo war a nekk kilifa yi, seeni jikko baaxut. Kon lu ci nekk rek dees na ko mën a natt ci jikko ju baax ak jikko ju baaxut. Kon bu ko defee ba tey xëy na laaj bi des na mën a yemani foofu incha allah. Waaye liñ ci yokku tuuti bu dee loolu itam mën naa jeexital bu fekkee dañooy jàngatal leen ci taarix yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fu ma fekkoon arab yi wala sax bilaadul arab yëpp, ak ginnaaw bi lislaam duggee ba jeexital ñi nga xamee ne noonu la soppee dund ga, nga xam daf koy jëlee ci ak anam indiwaat ko ci anam, muy ñaari anam yoo xam ne wuutee nañu lool. Ndax booba fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon jamono, mënees na ko misaal ci xitaab booba nga xam ne Jaafar ibn Abi Talib defoon na ko ci kanamu an-Najaasi ba mu leen woowee di leen laaj ki ñu topp kan la ak jën diine la indi, di leen laaj. Waaye bokk na ci la mu wax mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ngir jëlee nit ñi ci ak texe di yóbbu leen ci ak texe di ci jamono joo xam ne yóbbu leen ci ak texe ci jamono joo xam ne fekk ne dañuy rey bakkan ci lenn lu dul àq, nga xam ne booba insécurité dafa amoon, bari lu ñuy naan sàngara, te gis nga naan sàngara itam effet bi muy def ci doomu aadama, nga xam day dem ba day yàq am xelam, te lislaam dafa ñëw itam ngir sàmm xel yi, ngir defar xel. Naka noonu itam njaalo, gis nga njaalo itam ni mën a indi te société ba yàqu, njaalo dafay bari, te gis nga njaalo itam li nga xam ne mën na koo def ci askan wu tasaaroo, ñoo xam ne duñu am baay, duñu am ku leen toppatoo. Bu ko defee ñooñu dañuy mujj dem ba mën nañoo yàqu, nga xam li ñuy tuddee tasarrut la ñuy mujj dem, mujj di taxawaalu, amuñ fenn fu ñu jëm, amul kenn ku leen sàmm.
Li mën a indi société boo xam dafa yàqu, njaalu dafay bari, te njaaru itam bu amee naka noonu loolu lay indi, ñoo xam ne ay mutasharridoon la ñuy doon, seeni jikko yàqu, lañu am kenn ku leen toppatoo. Naka noonu ma ne ko itam bokk na ci lañ daa def, dañ daa dog ak mbokk, dañ daa rayante, nga xam ne diggante giiri arab yi ñenn dañ leen rayal seen mbokk ñu topp ko, nga xam ne ay ati at mën nañ ci di xeex ci diggante ay doomi ndey ak ay doomi bàjjen wala ay diggante doomi bàyyi, tax ni mu amee woon ci xarbul basuus, nga xam ne xare bu yàgg la te diggante ay mbokk rek la, nga xam loolu moo leen sonaloon. Naka noonu itam ak noonoo goo xam dafa doxoon ci diggante nit ñi. Bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee jamono ji mel noonu nag, nga xam ne kon dafa soxla indiwaat loo xam dafay sensé dundu nit ñi. Nga gis ba lislaam ñëwee ñu jàngal leen jikkoy lislaam, jàngal leen naka lañ war a toppee Yàlla, jàngal leen naka lan war a jëflantee. Nga gis jamono bi ñuy dund léegi ni mu gënee, ñi ci nekk nekk nit ñu baax, nekk ay tànneef, seen jëflante rafet, nga gis ni mu wuuteeg ba lislaam laataa na ñëw ak dund ga nga xam dañ ko doon dund. Loolu mënees na ko cee joxe misaal ci loolu ñu doon wax léegi.
Jërëjëf Sëriñ Seexuna ci leeral li am solo yi. Mooy ndekete jikko moo xam bu baax ba la wala bu bon ba, mën naa soppi ab société ci ak dundin. Bu dee bu baax ba, mën naa fekk société bu bon mu ñëw jëlee ko ca mbonte googu ñu nekk, indi ko ci mbaax. Nga indi ci misaal ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ba Jaafar ibn Abi Talib doon wàqanteeg Najaasi ci dundin wi nga xam ne noonu la waa Màkka doon dundee, yonent bi di leen woo ci geneen dundin. Waaye tamit ndekete jikko ju bon bu fekkee ab société bu baax mën na koo yàq, jële ko ca mbaax googee indi ko ci ak mbonte. Mu mel ni léeg-léeg ngay dégg ay reyante, ay worante ci wàllum jëflante doomu aadama, moo xam ci économique bi la, moo xam ci politique bi la, ak ci yeneen ak yeneen. Ndekete kon jikko ji nga xam ne moom lañ taamu ba tax sax Yàlla di yónni yonent, ba sunu yonent wax ni dama ñëw ngir mottali jikko yu baax yi, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Ndekete kon jikko yu baax yooyu nga xam ne moom lañ soxla ci dundu nit ki, loolu moo taxoon yonent yi ñëw fi. Xam naa dañuy njëkkanteeg waxtu yi, ñëwaat ci suñu beneen laaj, mooy ki nga xam ni moo tax daje bi am, muy Cheikhul Khadim, Serigne Touba. Moom jamono ji muy ñëw ci kaw suuf, environnement bi mu fekk, dundin woowu, jikko yi ci ak yàqute, naka la ko sëriñ bi fekkee woon? Maanaam Sëriñ Touba naka la fekkee woon jikko yi ci ay jamono yi nga xam ni moo ngi ci kaw suuf, ñëw fi di dund ak société bi nga xam ni ñoom am na jikko yu ñu leen xamee? Maanaam Sëriñ Touba ban nekkin la leen fekkee woon?
Jërëjëf sëriñ Abdul Moustapha Ka, muy laaj bu am solo. Bi Serigne Touba di ñëw jamono, naka la fekkee environnement bi demee ni ak naka la fekkee jikko yi yàqu nañ la situation bi demee woon. Loolu mooy ni nga xam ni la jamono di amee rek, saa bu demee ba aaji sunu borom yebal koo xam dafa ñëw ngir defar jamonoom. Ni ma ko misaale léegi ci dund ak Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi muy ñëw dafa fekk société bi laaj ko, soxla ko, ndax jikko yu yàqu yu baree bari moo war a dindi jikko yooyu, xamal nit ñi lan mooy yoon ngir teg leen ja, waaye defar seeni jikko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee fekk na jamono yàqu-yàqu bari lool, mu taxaw ci loo xam ne moo koy jagal, la nga xam ne moo joyoon mu fexe ba joyanti ko. Loolu tax mu indi woon ar-risala al-alamiya. Waaye bi mu demee ba nga xam ne mission jeex na itam, Yonente bi alayhi salaam jóge fi, taxul nag maanaam liggéey ba dakk, teewal ñi nga xam ne ñoo ay saxaabaam moo yar leen ci yoon woowu, ñoom dañoo continuer liggéey boobu, yor ko, yëkkati ko, di defar aw nit, di tasaare xam-xam, lan mooy xam-xami sariya ak naka la ko nit ñi war a xamee ba xam ne lii mooy yoon, lii moo dul yoon. Li nga xam ne ay aada la woon te baaxut, ñu fexe ba bàyyi ko ci li nga xam ne sariya indi na ko. Waaye li nga xam dañ ko doon dañ koo jàppe loo rafet te bokkut ak lu rafet itam, loolu ñu fexe ba xamal leen lan mooy lu rafet, ñu jàpp ko, bàyyi la nga xam lu ñaaw la. Bi nga xamee ne saxaaba yi liggéey nañ ci waar woowu liggéey wu yaatu, dem ba jóge fi, ni ñu tuddee attaabi'uuna ñëw, ñoom itam di gëstu ci wàllu xam-xam ak la nga xam ne itam mooy njàngaleem sariya, di ko wéyal, di continuer. Biñ demee ba nekk nit ñi tuddee al mujaddidoon ñëw, mooy ñi nga xam dañuy fekk la ñu baax ñu yeesaloon Am ñoo xam ne dañ fay jaar ràppal ko, ñu fexe jéem a yeesalaat la nga xam ne moo fi nekkoon. Loolu mooy indi mujaddidoon yi, ndax jamono ju nekk itam dafay am ñoo xam ne seen yitte mooy di yàq ak di jaxase. Boo ko defee loolu nag day dem ba jamono dafay soppeeku, bu ko defee ay yàqu-yàqu bariwaat, day aaji nag sunu borom yebal koo xam ne mooy ñëw ngir mën a sofe waa jamonoom, ngir mën leen a xettali. Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ci jamono bu mel noonu la ñëwee, fekk jikko yu yàqu yu bari lool. Ngir misaal ci tuuti rek, des na delluwaat ci li nga xam ne Sëriñ Moussa Ka bind na ko, dañ koy faral di jàng lu bari, ngir booba doomi soxna yaa ngi kaanu ci doomi seex yi wuur yi faf nasraanu, ñiy jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi, ñii defi xaadi, ñee di ànd ak naar yi. Nga xam ne booba ñi nga xam ne ñooy doomi soxna waroon nekk ci daara yi di jàngale, waroon a jubbanti nit ñi, nekk nit ñu baax, ñoom ci seen bopp ñoo far def ay kaana. Ña nga xam ne itam ñoo nekk ay wóor, ñi nga xam ne wóor yi àdduna lañu, àdduna rek ñor leen, ñoom itam mel ne far dañuy jaamu nasaraan si. Nga xam ne booba ñi fi nekkoon, maanaam colonial bi, ñoom ñoo yilifoon yëpp, ñoo yilifoon fépp, ñoo seet fu leen neex itam ñu tànn kenn ci boor yi teg ko fa, bu ko defee mu ñoom lay nekkal. Loolu nag demee woon noo xam ne kon képp koo xam ne dafa ñëw di jàngale lislaam wala koo xam ni yitteem mooy defar, loolu dañuy jàpp ne dag leen yàqal. Moo tax ñoom boobaa dañuy fexe ba faagaagal la. Nga xam ne ñi nga xam ne ñooy doomi soxna waroon a jàngi, ñoom la seen jikko gën a yàqu. Ñi nga xam ne ñi nga góorgóorlu bay jàngale itam naka noonu la ñuy jàngale dafay mel ni amuñ ca la ñu bëgg. Ndax ni mu koy waxee na yi doomi soxna dal di sampe daara te dongo yeeg jigéen ñi mel ni saara. Gisoo, waaye njàngale moo xam ni ñëpp dañuy jaxasoo, nga xam ne yow lijjantiwoo kenn, nga xam ne boobu jàng mën naa am, waaye nag jëmmi yar ci boppam wala li ñuy tuddee daaray tarbiya boobu amutoon. Sëriñ si ànd ak buur yi faf di daane, ñele di tux di foon, ñeley doxaani. Nga xam ne boobu sëriñ si nga xam ne ñoom lañ jàppe ay sëriñ ñoo nekk doomi soxna, dañoo far ànd ak buur yi. Bu ko defee seen yitte yëpp nag nekk ay dóor rek, ñoom nañ fexe ba dund. Nga xam ne noonu la amee ci jamono. Noonu la ko toppee, góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, lamp yu góor sabar yi yëpp jaaxaan, kenn amatul xasdun li wajhillaahi, kaa ngi ko fóore faf di jaanillaahi. Ñu sax ñi nga xam ne ñoo nekkoon niti alxuraan, nekk ay kaang, nekk ay fóore, di boroomi xam-xam, ñeen ñëpp dañoo kenn ku nekk da cay far nekk jaanin, mooy ab tooñkat, waaye nekk laahi itam mu bàyyi ko ci allahu, maanaam nekk nitu caaxaan. Nga xam ne bu dee sowu jant moom mooy barab yi ñuy dund, man nga ne lislaam amatu fi woon ba dafa génn gàddaay ngir amatul kenn ku koy saytu wala ku ko fiy dundal. Lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay dem sowu jant, fépp mel ni làmbaay, kenn amatul xasun li wajhillaahi. Nga ko waxee Seex Ban ba dal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay safiu kullu jiili, maay xaadimu rasuli fi dunaani fi suudaani, maay rammu xarnu bi ani niiraani. Nga xam ne kon foofu dafa leeral rek maanaam bi nga xamee ni ci la Serigne Touba di ñëwee, ni mu fekkoon jamono ak ni mu yàqoo woon. Loolu itam da nga ko fekk ba tey ci benn téere boo xam Cheikh Mouhamadou Mahmoud Niang moo ko bindoon, tuddee ko An-Nahjul Qawim. Mi nga naa kaana yamla'u Sénégal kulluhu allahu wal la'ibu wal xuraafaat. Fa jaa Cheikhul Xadim wa da'a annaasa ilallahi bi ixlaasi al ibadati lahu waxdahu wa tarki al bidaai wal xuraafaat wa taxalluqi bi makaarimi al axlaaq wal iraadi an haadihi dunya al faaniya wal iqbaali ala llahi bil kulliya. Maa ngi koy wax naa lawlaahu wallahi lawlaahu maata annaasu kulluhum ala tariqati iblis allazi samaja. Nee na sëriñ bi bi muy ñëw daa fekk Sénégal li ko fees mooy am pof ak i caaxaan ak ay neen yoo xam nit ñi dañ koo topp. Sëriñ Tuubaa ñëw nag def yitteem woo nit ñi jëmaleen ci jaamu Yàlla ak di ko sellal, jaamu Yàlla rek te bañ ko bokkaale ak kenn, bàyyi lépp loo xam ne xeeti caaxaan la ak i biddaa, mooy li nga xam dañ koo sos ci diine ji te bokku ci. Di woo nit ñi itam ci ñi jikkoo jikkoo ju rafet, waaye dëddu li nga xam ni meññitum àdduna rek la te dafay jeex, waaye jéem a dëgmal la nga xam ne du jeex ba mukk, ndax wa ma indallahi xayrun wa abqa. Waa tax ma woo nit ñi ngir ñi jublu sunu borom rek, ñu jox ko seen lépp. Loo tax ñuy wax ne bu dul woon ak sëriñ bi ñu baree bari danañ dee ci yoonu Iblis, ndax boobu ñëpp Iblis jàpp na leen ci yoon woowu nag. Ci anam googu ci la sëriñ bi ñëwee. Nga gis bi mu ñëwee ni mu jaayanteeg Yàlla ak li nga xam ne moom la fas yéene woon, nadaafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatahu insha rabbi ubayinu. Wax ne li nga xam ne mooy sama yitte mooy fas yéene leeral yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Il Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Nga xam ne kon li nekkoon yitteem mooy rek fexe ba la nga xam ne ca la jamono jaaroon ba jag mu indiwaat loole, Ndax dafa am wax ju siiw ji ñuy faral di askanaleel Imam Malik, mooy laa yasluhu axiru hadihi l umma illa bima saluha bihi awaluhu. Li mujj bu fekkee bëgg nga mu baax, da ngay sukkandiku ca la njëkk fan la jaar ba baax, la njëkk fam jaar ba baax. Boo bëggee li mujj baax itam naka noonu foofa rek ngay jaar. Loo tax sëriñ bi bi mu ñëwee nag gis ni yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw dafa ñëwoon ngir defar jamono, ngir defar nit ñi, kon foofu la mën a jaar yeesalaat ko ngir mën caa jaaral nit ñi, te loolu mooy tax ñu baax, mooy tax itam seen jamono mën a defaru. Loo tax da ngay gis bi mu ñëwee la nga xam daf ko dëlanteeg Yàlla, waaye dëlante ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lim dëlanteeg Yàlla fasante ko moom ngir fas yéene koo liggéey, da ngay gis mu koy biral: ahadtu rabbi ala al ibada bi sunnati al muxtaari xayri saada. Ngi dëlanteeg sama boroom ci di ko jaamu, waaye jaamu gu sell goo xam dafay tegu ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Lahu alayya al ahdu fi taxlili ma xallala ma taxrimi ma qad xarrama. Li soo mu ne deelente nag Yàlla itam ci fas yéene daganal, jaar ci lépp loo xam daganal na ko, waaye bàyyi dégaasi lépp loo xam ne daf koo araamal. Ahadtuhu aydan ala tarki ibtidaa mustahirin li wajhihi qasda ittibaa. Daalente nag sunu borom naka noonu itam fas yéene bàyyi lépp loo xam ne dañu ko sos ci diine ji te bokku ci, te li ma jublu itam mooy topp yoon wi nga xam ni moom la ñu rëddal. Zahara li anna i'tisaaman bil kitab wa bi hadisil Mustafa huwa sawaab. Kon fes na, leer na naññ ci man ni li nga xam ne mooy yoon wa mooy ngoy ci téereb alquran ak njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ bi ko moom dafa wax ne maanaam lii mooy sama yoon wi nga xam ne ci laa jaar, képp koo xam ne topp na ma itam ci yoon wi laa koy jaarale. Hadihi tariqati wa fiha almaw taraiqa alqawmi allasina jamau wala taraiqa alqawmi allasina ajmau. Yoonu nit ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo daje ci lu baax, nee na lii mooy sama yoon, te képp koo xam ne topp na ma itam nee na yoon woowu laay fexe ba mu séen ko. Kon sëriñ bi gis nga fi mu fekk jamono garaaw na lool, ndax booba wuuri àddina yi ñi ngi fi, colonial bi itam ñi ngi fi, te ñoom booba li ñu bëggoon mooy nañ fexe ba njëkk ci nit ñi, def ci ñoom seeni jikko, def ci ñoom seen culture. Looloo tax du leen arrangé mukk nag koo xam ne dafay ñëw di jël ndaw ñi fexe di def ci ñoom loo xam ni lislaam la, di def ci ñoom loo xam ni njàngaleem lislaam la, ndax loolu arrangé wu leen, dañuy jàpp ne kon boobaa da ngay jóg maanaam ngir taxaddi leen. Loo tax bokk na ci sabab yi nga xam ne man may na sëriñ bi ba yóbbu ko, boo xoolee yu baree bari sabab yooyu dafay dugg ci biir, ndax sëriñ bi comme xas ba njëkk ci moom, moom keneen dootu ko mën a jëriñoo, wala keneen dootu mën a def ci moom loo xam ni mën na koo yàq. Loo tax bi sëriñ bi ñëwee ngir defar jamonoom nag, kon dafa jël yoon wa nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam jaaroon, mu fas yéene faa jaar ci théorie, waaye itam naka noonu di ko appliquer maanaam ci pratique itam. Loo tax ni ko Cheikh Abdoul Ahad daa waxee, nee na sëriñ bi moom sosut waaye dafa sof, ndax bi mu ñëwee dafa wax ne na ngeen ma topp ma jaar ak yéen yoon wa nga xam ne fa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon ak ci saxaabaam. Te loolu mooy way won yoon, mooy tariqul bay'a, maanaam jaayante, fas yéenee nekk ak moom, nekk ci ay waawam ak i digleem, de wattandiku lépp loo xam ne dala koy tere. Sëriñ bi sax da ngay gis itam jamono jooju moom itam ni mu koy misaale ci jamono jooju, am na ci loo xam sëriñ bi mi ngi koy junj ci xasida googu mu tuddee Ilhamu Salaam. Wax naa wataawaxuhum bisina wa sariqa wa xayri zeyni min fi'aalil fasaxa. Boobu dafa tudd nasaraan yi ak majoos yi, waaw, mooy ñi nga xam ne xëy na gëm nañ Yàlla, waaye nag dañuy ñett ñett suñu borom di ko bokkaale ak ñi nga xam ne far Yàlla lañ gëmut. Da ngay gis niñ jeexitalee ci seen waa jamono ba nit ñi sax dañ leen roy, topp leen, def leen comme ay Yàlla, ragal leen lool, nga xam dañ leen topp ci ñu nekk mooy wàllu njaalo ak càcc, nga xam ne yëpp nit ñi dañ cee nekkoon, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ fa doon tudde leen ay buur, maanaam teg leen ci ay barab ñu nekk seeni jaraaf. Naa wataawaxuhum bisina wa sariqa wa xayri zeyni min fi'aalil fasaqa, ak lu dul ñaar yooyu sax maanaam ci li nga xam ne ay jëfe kàccoor la, jëfe caay-caay, lépp nit ñi dañ leen ciy roy. Àgg ci naa wa baaduhum qad nasiya rasula li xawfihim wa nasiya al jalila. Ñenn ci ñoom àgg nañ dañoo ragal sax colonial bi nga xam ne dañoo fàtte yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañoo fàtte Yàlla ci la mu leen sant nekkoon te ngir lan? Ngir ragal rek ñooñu nga xam ne ñooy nasaraan si. Wa jarruhum iblisu lil isyaani wala tajarrui walil xusraani. Te ku ne xam ne ni ñoom moom rawdu sayaatina la ñu nekk, te mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon tubaab yi, nasaraan si fi ñëwoon fas yéene ñoddi nit ñi ngir def ci ñoom seeni culture. Naaw dañoo jaar ci yoonu iblis nag. Moo tax sëriñ bi ni mu ko waxee na iblis daf leen a diri jëmale leen ci ak mooy Yàlla, jëmale leen ci ak déjjër la te mooy dëgër bopp, jëmale leen ci ak pertange.
Te loolu ñu nekkoon nit ñi itam na ko noonu roy, ragal leen ba di leen ci roy. Kon nit ñi buñ leen royee dafay mujj mel ni ki ñoom itam dañoo nekk ci yoonu saytaane. Kon dafay dëggaraat la way kon bu waxoon ne wallahi lawlaahu maata nnaasu kulluhumu ala tariqati iblis allazi samaja. Bu dul woon ak moom nit ñi dañuy texee di, ndax ñoom ñëpp dañuy faatu ci yoonu iblis mi nga xam ni dafa bew, nga xam ne dafa fetteerlu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leeral yu am solo yi ci laaj boobu nga xam ne laajoon nañ la ko, mooy sëriñ bi bi mu ñëwee ci kaw suuf, nu mu fekkee suuf si, nu mu fekkee nit ñi ci wàllu jikko, nga xam ne ni fekkoon na fi ay doomi soxna daan nañ jàng, waaye njàng ma ci njàng rek la yam, daawuñ jëfe. Nga leeral ni fekkoon na fi tamit ay ceddo, ceddo yi moom daanaka mbirum àddina rek leen ñor, waaye fekkoon na fi ay nit yi kese, daanaka ñoom ñëpp ñu bokk génn dund gi, mooy jikko yi yàqu na ci ñoom ba noppi. Ndax doomi soxna yi daanaka am po lañ gënoon a jéng sax ci jëfe la nga xam ne moom lañ jàng. Waaw, ndax daan nañu wax ne ñoom bokkoon na ci niñ daan def ñoom doomi soxna yi, ku ci mokkal alquran da ngay woo ay kaam yu bari wër la, ñuy fëttante ci alquran. Léeg-léeg bu nit ki juumee ñu koy taaxuraan naan ko rëppeelu nga del bindi gestu ba nga dëkkee na far. Nga xam ne ay wayantoog am foo lañ ko jàppe woon, comme ni nga ko indee ci waxe Sëriñ Musaa Ka jooju, mooy yi doomi soxna daal di sampi daara te dong yaay jigéen ñi mel ni saara siré mu ànd ak saara yënd caawo ndaw jaxasoo bamba rafet ak caawo. Waaw, góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmb yu gor sa ba yépp jaaxaan, kenn amatul xas doole wajhillaahi kaanaka foori faf di jaanillaahi. Jaan tooñkat la fookat, te loolu dong lañ fi nekk woon. Ndax maa ngi gis ci yeneen i waayam sax muy wax naan dangaa fekk yéefar yeeg sëriñ sépp bokk yam di jaamuy bidaa yaa tax ñu sellal sëriñ Tuuba. Dangaa fekk ay dongook sëriñ bokk genn kër di mooy yàlla yaa ber daara jaajëf sëriñ Tuuba. Dangaa fekk aw góor ak jigéen bokk lenn ndën nga ber dab yi wut sa yére jaajëf sëriñ Tuuba. Xam naa dañuy profité ñëw ci laaj bi ci topp, mooy ndem gis nañ ni sëriñ bi Cheikhul Khadim bi mu ñëwee fekkee ni nii jamono, kon ndem moo wuutu yonante bi ci kaw suuf, nekk wuutaakonam, nekk wuutaakoon yonante bi, lan moo nekkoon yitteem ci soppi société boobu nga xam ni nekk nañ ci ay jikko yoo xam ni yu suufe lañ? Sëriñ bi naka la taxawee nekk wuutaakoon yonante bi, ngir na yonante bi ñëwee woon jamono fekk waa Màkka ci jikko yu bon ya, sëriñ bi ñëw ci réew mi, réewum nit ñu ñuul ñii, fekk jikko yu yàq lool, mu naqaree lijjanti, naka la leen soppee moom Seexal Xadiim?
Jërëjëf sëñ Amdil Moustapha Ka. Bi sëriñ bi ñëwee fekk jikko yi yàqu, fekk itam jamono tëddee noonu, naka la fexe ba joyante li nga xam ne moo joyoon, waaye naka la fexe ba defar li nga xam ne moo yàqu woon. Loolu Sëriñ Tuubaa dafa nekk mujaddid, ni ma ko waxee léegi. Bu ne mujaddid nag mooy koo xam ne dafa ñëw ngir yeesal yoon wa nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaroon, ndax dem na ba mel ne lu ràpp, léegi mu aaja nag ñu yeesalaat ko. Ndax da ngay gis Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu léeg-léeg buy misaal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni ko nit ñi sàgganee, mel ne dañ koo gënnaawal, mu koy niroo léegi rëdd kër goo xam dafa dem ba effacé wu, aaji ñu rëddaat ko. Kaada turaaka rasmi daarin qad afa fii da zamani li mudiyil xunafa. May nit ñu baax ñu sell ñi nga xam ne ñoo daa jegal, bu ñu demee ba jóge fi dafa am ñu ñëwaat di yàq ak di raafal la nga xam ne mooy yoon bu baax ba nit ñi dootuñ ko mën a xàmmee. Sëriñ bi nag ñëw ngir defar li nga xam ne moo nekkoon liggéeyam, kon mooy yare, yoonu yar nga jër ngir defar nit ñi. Te loolu itam daf cee am ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ba mu gisee moom ni mu ko digal mooy rabbi asxaabaka bil himma, na nga yar ñi nga xam ne ñoom nga àndal ci yitte ju kawe. Ndax booba sëriñ bi fekk na yitte yi dafa suufe lool, mu war a yëkkati yitte yi ngir mu jëm kaw, nga xam ne nit ñi dañuy mën a teg seen bët fu kawe, waaye am dogu gu dëgër goo xam ne itam dana leen mën a may ñu am dogu gu mel ni dogu gu toll ni la nga xam ne moo di ak kaw ñu jëm ko sàkku, wala boog la nga xam ne moo leen di may la ñu bëgg, ñu fexe ba am dogu gu toll noonu. Ndax dafa fekk itam dogu yi dafa xaw a pas-pas yi dañoo xaw a yolom, te pas-pas bu yolom itam bu fekkee nit ki dafa ànd ak moom du mën a yóotu dara ba jot ca. Li Sëriñ Musaa Ka di wax naa innal fawaida ala al Alal aqaidi, ku ñëw fasoo wëñ nga mboros nga doyadi. Ndax njëriñ yëpp itam ñi ngi ci pas-pas yi, tey pas-pas yi yolam na lool, sëriñ bi ñëw ngir dëgëralaat pas-pas yooyu. Waaye fekk na naka noonu itam seenu dogu dafa des, maanaam dafa yolom. Naka noonu kon sëriñ ba tey itam maanaam war a dëgëralaat seeni pas-pas, yëkkati seeni xol jëm kaw. Ndax dafa am ñoo xam dañuy wax ne ak ràpp moom ci xoli nit ñi lay nekk. Boo ko defee jëmmi xol yi ci boppam ñooy ràpp, ñoom ñoo soxla woo nga yeesal ko. Lan nga ko yeesale mooy nga dundul ko ci ak ngëm Yàlla, yëkkati yittee mu jëm kaw. Ci yoon wi la sëriñ bi jaar ngir fas yéene leer la sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lim ko digal mooy mu yare, waaye itam firiwul ne dafa war a yar, dafa war a yem ci ab yar kese, waaye itam daf cee boole ak jàngale. Ndax ni nga ko waxee, bi sëriñ bi ñëw fekk na am njàng am na, daara yi ñi ngi taxaw, nit ñi ñi ngi jàng ji man alquran lool, nekk ay kàng, waaye gis nga niñ ko daa fawe. Fekk na am njàng am na, waaye am njàng itam bu fekkee nit ki jëriñoowu ko, wala bu fekkee nit ki jëfewu ko, boobaa du ko jariñ dara. Waaye man ay théorie yi kese lay doon rek, nga xam dañuy jàng xam li nekk ci téere yi, waaye nag seeni jikko moo gën a yàqu lépp lu yàqu. Kon dañoo jàng ba noppi la ñuy jàng dunduñ ko. Sëriñ bi nag ñëw bi mu sampee ay daaree alquran, samp ay daaree xam-xam, samp itam li ñu tuddee daaree tërbiya, moom moo ko njëkk a indi. Nga xam daf daa yar nit ñi ngir li nga xam ne moom la ñuy jàng itam ñu mën di ko dund, mu nekk ci ñoom. Looloo tax itam bu dee xam-xam, gis nga ni nga xamee noonu la yeesalaate xeeti xam-xam yi nga xam ni nit ñu baax ña moom lañ taalifaloon seeni nit ngir di leen ci jàngal, ngir di leen ko jàngal. Ndax bu ñu jàngee ci la ñuy mën a xam sunna, ci la ñuy mën a xam sariya, xam li mu digle, xam li mu tere, bu ko defee ñu mën a def ndigal ya, bàyyi tere ya. Kon sëriñ bi téere yi itam da cee taalif lu bare bari ngir lan? Ngir yoonu xam-xam. Moo tax ni mu xate woon, waaye gis nga lim daa xat-xat, teewul warlul na boppam loo xam ne bu ko bindee, bu ko nit ñi jàngee, daan ci mën a xamee seen diine. Te loolu sax dafa bokk ci ponk yi nga xam ne moom la laltaayu yoonu murit. Ndax saa boo gisee ñaari mooy leeral melokaani murit saadix, da ngay gis daf cee boole xam-xam. Am na boo xam ne ci juróom-ñaari melokaan la ko tënk, bi muy wax ne li yantabih kullu muridin salik ramal wusul lil badiil malik ala umurin fi'luha burur wa tarkuha min al hawa ghurur wa hiya sab'atun bila siyada wa man yula fi ma yaxu siyada awaluha al xidmatu li cheikh nasih. Ba ci ñetteel ba dafa waxoon ni salisuha taallumul furudi al mutaayinati bi tafridi. Bu ñetteel bi nag mooy jàng xam-xam yi nga xam ni mooy faratay jëmm yi nga xam ne ku ci nekk yaa ko mën a defal sa bopp. Loolu jàng ko dafa bokk ci yi nga xam ne ci la sëriñ bi fondé yoon wi. Kon xam-xam daf koo leeralaat. Ba pare itam boo nit ñëpp na ngir ñu jàng, yaa ayyuhal juhaalu fal taallamu faraid al ayaani kay ma taslamu. Yéen ñi réer, yéen ñi nga xam ne xamu leen rek, waaye na ngeen jàngi li mënta ñàkk ngeen xam ko ci seen faratay jëmm, bu fekkee ba ngeen a mucc. Looloo tax xam-xam yi ëpp solo muy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Gis nga sëriñ bi ni mu ko doon jàngale, waaye gis nga ni mu ci doon taalife itam. Naka noonu itam indi li ñuy amoon li ñuy tuddee al manhaju tarbawi. Sëriñ bi dafa amoon système éducatif boo xam ni moom la jëloon ngir di ci yar aw nitam. Am na système éducatif boo xam ni moom la yoroon, moom la tegoon ngir di ci yar aw nitam. Boo ko defee lool nag, sëriñ bi ni mu doon jàngalee ak ni mu doon yaree nit ñi itam, day fexe ba mu dëppoog la nga xam ne mooy culture environnement bi ñu nekk. Loolu nag lu am solo la, ndax sëriñ bi buy taalif di jàngale da koy defee ci anam goo xam ne ñi nga xam ne ñoom lay jàngal wala ñi nga xam ne ñoom lay yar dana mën a dëppoog seen culture, mën a dëppoog li nga xam ne xam nañ ko ci réew mi itam, maanaam mu nekk seeni aada, maanaam ñi nga xam noonu la nit ñi di dundee. Ndax tabian itam dafay am solo, ndax dafay jouer ci doomu aadama, wala boog li ñuy tuddee bii am muy environnement bi, ndax dañuy wax al insaanu ibni biatihi. Faaw mu fexe ba loolu jeexital ci moom, nga xam ne ku mu jàngal ba yar ko ba noppi ci moom dafay yor yarub taalibe, dafay yar maanaam yarub murit. Ndax da ngay gis ñaari nit ki ku mu jàngal rek il faut mu def ci moom culture am wala boog la nga xam ne mooy tabian. Moo tax da ngay gis naar bu jàng, koo xam ne dafa jàng ci arab yi ba ñëw, naar bu sotti lay doon, ndax naar yi duñ yem ci def ci moom xam-xamu kese, waaye dañuy fexe ba dugalaale ci moom seen culture. Ko defee bari weddeeg complexe, maanaam yu baree bari dafay nekk ci moom. Waaye da ngay gis koo xam ne itam dafa jàng ca tubaab yi ba noppi itam dafa yor culture nasaraan.
Nga xam ne seeni dund lay dund, seeni waxin lay wax, seeni colin lay sol ak yu ni demee. Bu ko defee sëriñ bi nag dafa amoon xereñ gu toll ni moom ñi nga xam ne daf leen di yar, li nga xam ne bëgg na ko ci ñoom daf koy def ci ñoom, waaye ci anam gi nga xam ne itam moo gën a dëppook seen culture ci wàllu waxin ak ci solin ak ci defin ak ci yëpp. Nga xam ne kon ay mbindam maanaam dafay jeexital ci loo xam ne dafay dëppook sunu culture, waaye dëppook itam sunu environnement. Bu du loolu rek, ba boobaa maanaam dañuy wëlbati ko demaat feneen, bu ko defee jël ci jikko ñooñu. Loolu moo tax itam sëriñ bi da ngay gis daf daa bañ lool ñi nga xam ne ñoom lay yar ñuy jaxasoo ak ñeneen, ndax ñeneen mën nañoo jaxasoo ak ñoom, maanaam def ci ñoom la ñu bëgg. Am na wax ju ma waxoon naa inna tarbiyata taxtaaju ila al ixtilaa bil mutarabbi wal wuqufi alayhi wa mulaasamatihi. Nee na yar dafay aajowoo nga taqoog ki nga xam ne moom ngay yar, waaye dafay aaje nga wéet ak moom, dafay sax itam nga nekk ak moom nga xam ne du ngeen tàggoo benn yoon, mooy wal wuqufi alayhi wa mulaasamatihi, nga taqoog moom itam. Loolu bokk na ci li nga xam ni daf ko doon def ngir bañ la muy def ci ñoom keneen du ko dindi, wala boog muy am jeneen jeexal di nekk ci nga xam ne comme xas ba noppi ci moom, boobaa kookoom dafay nekk nit ku baax, nit koo xam ne ab royukaay lay doon. Te itam li nga xam ni daf leen ci doon yar muy xam-xam yi nga xam ne daf ko doon yeesalaat di ko indi, daf koo roye ca ñi nga xam ne ñoo jiitoon, nga xam ne am na ay xam-xam yi ñu tegoon di ko jàngal seeni nit, nga xam ne ca la ñuy mën a xamee xam-xam tasawuf, maanaam tawhid ak fiqh ak tasawuf. Dégg may wax ne tawaali fasaadaati ujaddidu nasihan li wajhi allati ala midaadi wa mirxami. Kooku mooy jëfi mujaddid, day fekk la nga xam ni moo ràppoon mu fexe ba yeesal ko, waaye bu ko yeesal itam maanaam day indi la nga xam ne nit ñu baax ña ca lañ jaare woon ba baax, mu fas yéene ko indiwaat ngir baaxal ci ñi nga xam ne ñoo mujj ci jamono. Nañ ko waxe woon ci waxi imam Malik jooji, mu ne kon taalifi sang yi nga xam ne ñoo ma jiitu dama ñëw ngir yeesal ko, waaye dama koy def itam ngir jëmmi Yàlla, dama koy def ngir jëmmi Yàlla, ndax nit ñi dañoo, Yàlla da leen di binde, maanaam dañoo bëgg lu bees, nga xam loo xaw a yàgg tuuti dañuy dem ba loolu dañ koy ginnaawal, dañ koy bàyyi ngir yu bees yi nga xam ne moo ñëw. Bu ko defee loolu nag daf koy jël defaat ko ci anam goo xam daf koy tëgg ba mel na lu bees, bu ko defee nit ñi mën koy jublu. Gis nga dama ko waxee ci Masaalikul Jinaan, ahyaytu fiihi ma amaatahul wara min al ulumi isarahumul kara. Nit ñi dañ gannaawaloon wàllu xam-xamu tasawuf ak téere yi nga xam moom lañ ci bind ni mu yàggee, nga xam ne nit ñi dañ ko gannaawal, loolu looy niroo léegi loo xam ne nit ñi dañu koo dee. Ba ne kon dama ñëw nag ngir dekkilaat ko, ngir dekkilaat xam-xam yooyu, ndax nit ñi dañ koo gannaawal ca ba nga xamee ni maanaam ak gëmmentu da leen a jàpp, ca ba nga xamee ne ay nelaw jàpp na leen. Kon sëriñ bi ci yoon woowu la jaar, maanaam indi éducatif, ndax yarkat yi bari nañ, waaye kenn ku nekk nag bu ñëwee ak système ba nga xam ne maanaam moom lay jël. Sëriñ bi am système éducatif boo xam ne maanaam moom la jël ngir yar ci nit ñi, te ñoom masaana yar itam ba noppi ci ñoom daf leen di génne boole leen ak ñeneen. Loolu moo indi li ñu tuddee seexal. Seexal sax xëy na jamono yu mujj yi la xew ñu koy wax, waaye sëriñ bi moom lim daa def mooy defar nit ba noppi yebal ko mu dellu ci ab dëkkam, wala yebal ko maanaam mu mën a sañ ci kër. Bu ko defee bu demee feneen nag maanaam sañ ci kër, bu ko defee ñeneen dañuy ñëwaat ci moom, mu nekk jëwriñ boo xam ne day liggéeyal sëriñ bi ci ñoom, di leen defar, di defar seeni jikko. Ñooñu itam bu ñu génnee ñoom itam nekkaat feneen di defar. Loolu sëriñ bi lim ci defar ci aw nit kenn xamul na mu toll. Moo tax gis nga ñi ma yar liñ tabax ci ay dëkk yi nu mu baree, te foo ci dem rek da ngay fekk itam maanaam nit ñi dañuy liggéey, nekk jàmbaar, ñoo xam dañuy sawar ak tàyyel denc ñoom. Yooyu yëpp moo nekk loo xam ne kon dafa mel ni maanaam système éducatif bi sëriñ bi indi maanaam moom moo defar loolu yëpp. Te nañuy jàmbaaree ci liggéey naka noonu itam nañuy jàmbaaree maanaam ci nekk ay liggéeykat, naka noonu la ñuy mën a nekk itam ay jaamu ko te Yàlla, waaye naka noonu la ñuy nekk itam maanaam ay niti xam-xam, nga xam ne ñett yëpp dafay daje ci ñoom maanaam complété. Mooy nangoo liggéey, ndax dafa bokk ci nga xam dañ ko sëriñ bi daf ko fondé yoon wi, waaye naka noonu jaamu Yàlla itam naka noonu nga bañ koo gannaawal benn yoon. Naka noonu itam maanaam liggéey, nga xam da ngay farlu di liggéey ngir mën a jagal sa jamono, di liggéey ngir mën a yor sa njaboot, di liggéey itam ngir mën a am jom, maanaam ngir am loo xam ni da nga koy mën a dundee te doo ko laaj kenn, wala boog mu nekk loo xam ne xëy na da nga ca tuur sa deru kanam ngir doo ko mën a am. Yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne sëriñ bi daf ko bàyyi woon xel ci ñi mu doon yar, nga xam ne ci jaamu Yàlla ak ci liggéey, naka noonu di leen yar itam, naka noonu maanaam ci wàllu xidma, te mooy li nga xam dañ koy liggéeyal sëriñ bi te duñ ci yaakaar fay gu teew.
Wala njëriñ lu teew, waaye dañ koy def nag maanaam ngir yaakaari ko ëllëg. Te loolu itam dafa nekk liggéey boo xam dañ koy yaatal, ndax dañuy jàpp ne li ñuy liggéey mu nekk loo xam ne ñëpp dañ koy jëriñoo ci liggéey sëriñ bi la bokk, liggéeyal Yàlla ci aw nitam, waaye liggéeyal Yàlla ci sëriñ bi itam ngir lan? Ngir di fàggu ngërëmam, ndax suñu borom bu fekkee da nga soxla ngërëmam di ko liggéeyal itam mën ko koo jaari ci nit ku baax. Loolu lañ xamoon nag, moo tax ñu daal liggéeyal sëriñ bi mu jaral leen lépp itam. Yoon woowu la jaar ba defar jamonoom, wala boog ba defar lu baree bari ci jamonoom, comme ni ko arab ba tagge woon rek, mu ngi koy wax na antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jiili sharwaaka. Yaay ki nga xam da ngaa yare ca anam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon yare. Loolu moo tax yow daal dëgg-dëgg amoo maas ci ñi nga xam ne ñoom nga maasel jamono.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci laaj bi, mooy Cheikhul Khadim taxawaay bi mu taxaw wuutaa kon yonent bi ci kaw suuf, ndem ab yonent du ñëwaat, kon faw diina ji saa yu demee ba aajowoo ak yeesal, kii ñëw ngir taxaw taxawaay yonent bi dina am nu muy taxawee ngir lam fekkoon ci jamono ji muy ñëw ci yàqute mu defar ko. Nga lim ci ni bokk na ci coppi gi sëriñ gi soppi jamono jooju ngir fekk na jikko yu yàqu, la ko waral mooy pas-pas yi ñoo yoloboon, mu fexe ba jaam ñi amaat yenn pas-pas yu dëgër yi. Fexe na ba nit ñi lañ daan jàng nu koy jëfe, ndax fekk na fi njàng mi xëy na am na benn problème, muy ku jàng boo noppee rek mën ngaa dem, la nga jàng moom day nekk jumtukaay, te xam-xam nekkut lu dul ab jumtukaay, waaye nag lay yokk ba dëgg-dëgg mooy nga jëfe ko. Nga wax ne tamit bokk na ci li Cheikhul Khadim taxawee ngir soppi jikko yu yàqu yooyu mooy bind ay téere, téere yoo xam ni nit ñi dañ ci tënk, donte téere yooyu am na ñu bindoon lu mel suñu jiitu, waaye daa xool lay yokk ba mu tënk ko ci téere yooyu mën koo jox nit ñi ngir ñu mën koo jàng ngir jëfe ko. Bokk na ci tamit mooy dafa xàll aw yoon woo xam ne ci la yeree ñi mu jamonoon teel, muy manhaju tarbawi yi. Bokk na ci tamit dafa xamoon société bi muy dund, dafa xamoon culture bi, dafa xamoon civilisation bi, moo tax ci li nga xam ni mooy mission dina mën a yomb. Bokk na ci li nga xam ni Alxuraan da koy wax ni na yonent bi mooy yónni ci aw nitam laa koy yónni. Kon yonent yi ñuy yónni ci seeni nit dafay fekk ñu xam environnement bi ñuy dund ngir mu mën leen a woo ban mën ko wuy si. Bokk na ci tamit sëriñ bi daan na moytuloo ñim daan yar, ñim sóoboon ci yoon woowu, ñu bañ a taqoo ñeneen ñi. Kon li nga xam ne moo tënk lépp mooy ku sëriñ bi defar ba pare tamit du la bàyyi nga des sa moom, waaye da lay yebal ci saw nit ngir ñu xool jikko yi nekk ci yow ngir ñu mën ko roy ci yow. Dañu ñëw ci sunu kàddu gu mujj ginnaaw yi yëpp am na sëriñ Cheikhouna, maanaam sëriñ bi naka la boole yi yëpp ba am résultat bi nga xam ne am na ko tey, maanaam naka la boole yi yëpp ba am résultat bi am tey jii nga xam ni moo waral ni man di ballaloo ci wala di taataan ci ab teenam wala di taataan ci géejam ngir mën a faj suñu mar xondoñ wi ñu mar.
Waaw kay, jërëjëf ñaam ñu Moustapha Ka ci laaj ba am solo boobu yi. Waaye sëriñ bi de li tax mu am résultat bi nga xam ne am na ko ci li ma doon def lépp mooy dafa xam yoon wa rek jaaru ko fa nga xam ne fa la ko war a jaare, ndax ñett ngi nii yoo xam dañoo wax ni ku jóg faaw mu yóbbaloo ñett yëpp ngir jot ca la muy wut, bu fekkee ko am lu muy wut la. Mooy nit ka fa dafa war a am hadaf wala boog li ñuy tuddee iraada, am naa bëgg-bëgg, man kat fële laa teg sama bët te bëgg naa faa yegg, waaye loo def def ak njàmbaare itam bëgg faa yegg te jaaroo ci yoon wa du tax nga yegg ci mukk, waaye nga jaari ko ca yoon wa nga xam ni mooy tax nga yegg fa. Waaye il faut nga def taxarrub itam, kon doo bëgg li nga bëgg ba noppi dal di toog croix brasé la, waaye da ngay def effort def taxarruk, bu ko defee dañ koy jaare ci yoon wa nga xam ni moo tax nga mën caa jot. Loolu nag mooy yoonu sëriñ bi, moom dafa rëy bët ba mu jógee daf koo teg fa sori, bëgg a nekk Abdullahi, am daraja ci Yàlla ji ko may mu nekk Abdullahi, nekk xadima rasul, bal sax asna xadim, te Yàlla def na ko mulkul lazil mbaaxil xadim jaalani asna xadim. Teg bëtam bokk ci waa ahlu badar, te suñ borom defal na ko shahida lillahu bi anni waxidu min ahli badrin ma naxaani jaaxidu. Loolu lépp nag mi ngi ko amee ci liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax yonente bi ba mu bëggee nekk liggéeykatam jaayanteeg moom, ubaayiul yawma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa.
Yonent bi alayhi salaatu salaam dal koy tracé ni ko jaaral fii, rabbi asaabaka bil himma. Moo tax yar googu itam sëriñ bi dal ci am najaax, maam dal ci réussir 100%. Te nam ko defee itam dafa xam yoon wa, dafa xam yoon wa rek ci ni mu ko doon defee, ni mu ko doon misaale léegi. Système éducatif ba nga xam tegoon na ko, sëriñ bi dafa yeewu woon ci xam jamonoom. Loolu sëñ Cheikh Mouhamadoul Bachir daf koy wax boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, mu ngi naa raa cheikhuna anna al kasala aslul fasadi diinan wa dunya wa huwa a'lamu bi xawmihi wa zamani. Nee na sëriñ bi dafa gisoon ni tayyel, maanaam nit koo xam dafa ker, nga xam dafa tayyel, bëggula yëngu ba noppi bëgg am ni ñëpp, nee na loolu moom lu yàqu rek moo ko yàq, dafay yàq diine di yàq àddina. Te nee na sëriñ bi ko xamoon aw nitam la, waaye ko xamoon jamonoom la. Loo tax nag daf leen di liggéeyloo ci li nga xam ne moo dëppoog, ci li nga xam ne moo dëppoog seen tabi'a. Ndax sëriñ bi ci biir lim doon liggéeyloo nit ñi itam, kenn ku nekk day xam la nga xam ne mooy faj jàngoro, mu koy liggéeyloo ci anam googa, te moom itam mu jàppoon la muy liggéey sëriñ bi la koy liggéeyal. Masalan am na koo xam ne dafa rëy, nga xam ne moom def dara ci kanamu nit ñi loo xam ne dafay jàpp ne wàcce dara jaam la, wala boog dafay wàññi dara ci xiima. Boo ko defee sëriñ bi daf koy yelwaan loo, muy gàddu potam di yelwaan, wala mu bàyyi ba nit ñi toog mu koy buub la wala yu ne demee. Boo ko defee loolu day dem ba day rey feebar boobu ci moom. Daawul bëgg itam nit ñi di am jot, foo ñu toll rek dañ daa liggéey. Koo xam dafa tàyyel, nga xam ne moom lii saafara si mooy di ko liggéey loolu bari, nga xam du noppalu suba ngoon, day dem ba tàyyel googu dafay dee, nga xam ne léegi dafay nekk ab jëfkat, ab liggéeykat, nga xam dafay sawar. Loo tax daawoon am jot mukk, guddeeg bëccëg yépp dañ ko daa liggéey, wala buñ masaan liggéey bëccëg bi ba sonn, guddi gi ñu ñëw di tudd Yàlla, di jàng ay xasida. Te bu demee sax ba nga xam ne guddi ga sori na lool, bañ tàmbalee di gam-gamal, gëmm ba dëkk, sëriñ bi ñëw yee leen ni leen jóg leen ngeen liggéeyi, àddina nelaw xaju fi. Sëriñ Abdul Ahad daana wax ne buñ xamee nelawu guddi gannaaw sëriñ bi la. Ndax nit ko moom bu fekkee amul ci lu mu nekk rek day amuk jot, te amuk jot moom maari deetaal dafay yàqal nit ki. Sëriñ Bay Jaxate ne na mayul barik jot, mayul barik jot. Fàtte sax nu mu topp ci bëy de, waaye ma nga naa nit ko amuk jot foo ko giseeg bët na nga ni téppét saytaane saakat, bul ko dawee, bul ko dawee xel, dawee ko am xel, ngir ko dawee xel mu sànni law yat. Waaw, mayul bari jot ngir ko amuk jot, kenn lu dul jot te ñëpp a koy jot. Kon bari jot moom baaxut. Waaw, tax na sëriñ bi daf leen daa yar maanaam ci li nga xam ne moo dëppoog seeni culture. Naka noonu itam daf daa fekk koo xam ne masalan dafa nay, nga xam ne moom lu ne attan na ko moom di génn ci poosam joxe, nga xam ne moom day diis ci moom lool. Bu ko defee kooku nag daf koy xemem loo sarax, di ko xemem loo itam addiye, joxe addiye ak li ci nekk ci ay njëriñ ni mu toll. Bu ko defee nag loolu day dem ba dafay dee ci ab xolam, nga xam ne léegi fu mu toll day joxe la nga xam ne yor na ko. Ndax sëriñ bi médecin la, mu rabbi la, kenn ku nekk xam na jàngoro ji nekk ci moom ak fan lay jaar, maanaam ba dindi ko ci moom. Kullun xabirun bi adwaa'il qulubi ma'an yakfil muridina min anwaa shaqawaati. Kon ci ñoom dafa am expérience, dafa am xibra lool ci jàngoro xol yi. Waaye te loolu itam jàngoro xol dafay jur maanaam texee dig boroom. Bu ko defee moom dana xam nag fan lay jaar ba dindi texee di googu, te mooy ba dindi jàngoro jooju ci moom. Kon sëriñ bi dafa xamoon yoon wa nga xam ne ci lay jaar, waaye xam itam naka la cay jaare ak naka la cay maanaam daal dafa xam yoon wa ba noppi itam xam naka lay def ba mën cee am réussir di réussir. Te loolu ñu ci joxe itam mat na misaal. Loo tax daa bëgg maanaam bari bi ñi nekk di jeexital ci moom, ndax daa sos ay dëkk, te ku ne xam ne àll bi moom boo fi nekkee da ngay mën a dëgg ay tool yoo xam ne mën nga xool ba fa sa bët yem te doo gis fu mu jeexee, nga xam nit ñi dañuy xëy di gont. Bu ko defee itam liñ ci mën a jàng mooy di dunde seenu ñaq, naka noonu itam di fàggulu lew. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahabi. Waaye naka noonu itam nit ki liggéey gi nga xam da koy liggéey ci àddina man di fàggu dara itam, naka noonu ci lay mën a defaree àddinaam, ndax wala tansa nasibaka mina dunya. Bu ko defee loolu lépp nag dañoo war di dellusiwaat maanaam di xam problème yi nga xam ni li ko indi mooy jafe-jafe yàqute ji ko, ak itam naka lees mën a fexe ba saafara ko ci njàngaleem sëriñ bi.
Bu ko defee yooyu yëpp nag aw yoon la boo xam sëriñ bi da cee jaaroon, ci la fexe ba defar jikko ñi nga xam ne ñoom la jamonoonteel, ñoom la nekkaloon, waaye ne la fexe ba defar jamonoom itam ba noppi réussir ci. Te loolu itam jeexit ji waxtu wu nekk ñu ngi koy gis boo xoolee di ko teg bët. Waaw, bu ko defee liñ koy mujjee rek muy mu bokk ci jeexit yi nga xam ni jeexital na ci société bi ñuy dund, waaye jeexital na ci murid yi lool itam, mooy liggéey bi nga xam ne sëriñ bi daf koo liggéey ba réussir ci. Bu dee li may la wax léegi maanaam ci wàllu faggu ak nit ki itam di doyloo ñaq ko boppam, loolu sëriñ bi daf ci daal soññi taalibe yi. Wax na ne ba ñuy tabax jumaa yi bim leen di sant ab liggéey boo xam ni daf leen a laaj ne kenn ku nekk na indi 15 28 xoroofi Tuuba, lépp biñ ko dajalee mu nekk ab lim bu takko takko ci jamono yooyee. Ni leen du dama ko soxla wala def ci dara moo tax ma laaj leen ko, waaye dama leen di wan aw yoon muy ëllëg li ngeen soxla na ngeen def nii te bañ a sukkandiku ci ñeneen, ndax boo sukkandikoo ci keneen ku la mënal nga sañal la, te ku lay sañal nag Yàlla na fekk mu doon ka la war a sañal. Mooy li wolof di wax naa ku la ëmbal sa senq, ku la ëmbal sa sanqal ëmbal la sa kersa, te loolu mooy li am itam nag. Te loolu gis nga ni mu jeexitale tey ci jamono ji nga xam ne ko mës a ñëw ci njabootu sëriñ bi rek mboolem luñ mës a réaliser la nga xam ne moo koy réaliser lépp ñaqu taalibe yi lay doon. Ni ko Alxaaji Baara daa waxee naa jumaa yi Tuuba maanaam lépp lu fi taxaw rek juróom-juróom yeeg fukk fukk yi nga xam taalibe yi dañ koy dajale moo ko fi taxawal, moo taxawal jumaa yi Tuuba, moo taxawal jumaa yi Masaalikul Jinaan jële nga xam ne ay milliards lañ ci def, moo nar a taxawal université bi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy liggéey itam Yàlla na sotti ak jàmm, moo indi itam Touba ci kanam nga xam ne Touba bu ñuy yaakaar ci moom maanaam mu jag ba na ko sëriñ bi bëggee woon mu amee ni naka noonu itam ci loolu lay amee. Kon loolu aw yoon la boo xam ne sëriñ bi daf ko wonoon waaye jàngale ko itam. Naka noonu bokk na ci problème yi nga xam ne daf ko fee fekkoon itam sëriñ bi fexe ba liggéey ci te am ci résultat bu kawe itam, mooy nit ñi dañ daa woyafalee julli. Yooyu moom dafa matoon di dellusiwaat, bu baax a baax. Koo xam ni sëb sëriñ julli na ba julli ci kawum ndox moom, wax dëgg Yàlla yow julli waloo ko woyafal benn yoon ci julli ci waxtu, rawatina liggéeykat yi nga xam ne moom dañuy nekk ci marché bi yendu fa ba ngoon jot, bu ko defee dañuy bàyyi ba guddi ñu dem seen kër sangu nag, bu ko defee dal di dóorandoo juróomi julli yëpp parax paraxew ko mu jeex. Ak sëriñ bi ne mu ci jàngale nam ci sonne wa'lam bi anna afdala taaati salaatuna fi awwalil awqaati, loolu hadis yonent bi alayhi salaatu wasalaam la ci tënk. Julli ci njëlbéen waxtu moo gën ci mboolem topp Yàlla yi. Ba ñuy laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ahabul ashyaa ilallahi taala, loolu la wax as-salaatu ala waqtiha wala as-salaatu fi waqtiha. Te itam daf ko jàngale ci ay jamonoom, wax nañ ne mas nañoo julli ba noppi mu génn dal di bind ñaari wama, ni wama gu njëkk gi maa ngi ci nammu wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi risquha, Yàlla képp ku mu bind mooy doomu aadama moo la warlul ak dundam, moo la warlul sa dund, kon dund gi bu mu la yitteel. Wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, Yàlla nag li tax mu bind ñu mooy ngir ñu jaamu ko, kon nag bii nañu yitteel, li tax Yàlla bind ñu mooy ñu jaamu ko, kon nañu sonne jaamu gi. Bu ko defee lee nga xam ne Yàlla moo ñu ko gàddul nag, loolu moom ñu bàyyee ko ak sunu borom. Kon Yàlla daf laa gàll gàddul la, lam la gàll mooy jaamu Yàlla, lam la gàddul nag mooy dund gi. Mu ni kon loolu bum leen yitteel. Waaye taxoon nag mukk ma doyalal nit ki ne nga xam ne la war a sonnee ci àddinaam itam, maanaam di liggéey di fàggu ngir mën a jagal àddinaam. Bu ko defee loolu itam sëriñ bi daane ci soññee bu baax a baax. Dégg nañu ko itam ka nga xam ni daf daa faral di dajeek moom ci jàkka ji lu bari, benn bis julli si sëriñ bi xool gisu ko, laajte ko ñu ne ko dafa tawat, ba dal di génn ci jàkka ji dem di ko seeti. Waaye ba mu koy seeti itam naka la ko jëmm ji gis rek dal di bërit. Sëriñ ba daan ni ko bett nga ma, xaw ma ne woon ko ànd ak kàttan gu toll nii dara dana ko teree julli ji lu dul ñu ne ak ruuxam ma ngay génn. Gisoo itam lépp loo xam ni daa nañ ko def ba waxtu julli jot te bàyyiwuñ ko dem julli ji, ba sëriñ bi ñëwee dafay tas la lool, dafay yàq la loola. Kon loola ba tey maanaam gis nga yoon wi nga xam ne ci la jaar moom itam ba réglé ko, nga xam ne ña xam yoon woowu itam yar leen ci Ñoom itam ñu doon yare ci yoon woowu, kon dañoo xam jaamu Yàlla, xam dayo ba mu am, moo tax ñu fonk ko lool, nga xam dañ ko yemal ak dara. Te loolu itam bu amee maanaam woyefal jaamu Yàlla yi, xam nañ li muy indi, zaharal fasaadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas. Moo tax boo gisee problème yi bari, yëngu-yëngu yi bari, lu ci bari ñaari loolu rek moo koy indi, ndax Yàlla lim di digal saa boo ko woyefalee itam wan la boppam, Yàlla day jëflante. Sëñ bi itam nekkoon non violence, nga xam loolu itam naka noonu daf ko doon dund ba tey, maanaam di woo nit ñi jëmee ci jàmm, lépp loo xam ne mooy indi jàmm ñu fexe di ci nekk. Nda wax na assalaamatu fi niyati al xayri wa qawlihi wa fi'lihi wa man wajjaha al xayri ila musiin fa inna al xayra yarji'u ilayhi. Nee na jàmm daal mi ngi ci di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax. Te bu fekkee nit ki daf la jëmale ab safaan sax, nee na yow na nga fexe ba fayee ko lu baax rek, te xam lu baax la ci yow lay dellusiwaat. Moo tax ma doon wax ni kunu muhibbina al xuyóori li jamii xalqi ilahina al muqaddimi al badia. Yéen ñëpp na ngeen bëggal mbindee fi Yàlla yi lu baax, na ngeen leen bëggal ay yiw, ndax Yàlla ci boppam lu baax la bëggal ay mbindeefam, bëggalu leen mu ko aw ay. Fa innahu subhanahu la yarda li xalqihi charra adimal xarda. Kon nag na ngeen saxal di leble lu baax, ndax lu baax la nga leble rek la la suñ borom di fay. Wolof di wax na ku ñu fay sa bor nga ber la nga mer la nga leble moo baaxut tabaxan. Ba demee itam kon na ngeen di leble lu baax. Bu ko defee itam bokk na ci anam gi nga xam ne ci la daa jeñee, maanaam lépp loo xam ne jëm ci wàllu unf la wala jaay doole wala ñuy demee. Ñëm daa wax na buñ leen tooñee na ngeen di jéggale. Li tax ma leen koy digal mooy dañ ma tooñ ma jéggale, waaye suñ borom daf ma fay ba noppi fayul ma. Gisoo liñ ko def lépp te fa mu mujj mooy afawtu anil a'da'i turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u, maanaam bañ di toppante. Yàlla daf ma dañu ma tooñ ma jéggale, Yàlla fay ma fayul ma. Moo tax daana wax ne itam kuy tooñ du mucc, kuy fayu du noppalu. Kon yooyu yëpp nag gis nañ ni mu jeexitalee ci jamono, nga xam ni ndaw ñi ni ngi bëgg xam-xam, ko jóg itam tàmbale ci téere sëriñ bi. Fi ne boo demee daanaka ci àll bi lim feesa dell mooy ay murid yu jàng, yu génn di jàng. Te ko gis mu jàng itam fi ne jàng ne téere sëriñ bi ba jeexal ko ngir bëgg di yaatal. Naka noonu itam gis nga wàllu dimbalante yi yeesoo, loolu lépp daal mën nañ ni jeexit ji nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi woon la ba tey, ndax ñi sëriñ bi doon yar dañ doon génn di yaraat di jàngalewaat. Te gis nga itam sëriñ bi yar boobu ni mu jeexitalee ci ak njabootam, te ak njabootam itam gis nga ñi nga xam ne maanaam ñoom lañ yar, nga xam ne loolu jamono booy xool rek moom ngay gis li nga fi gis lépp mën nga ne ci sababuk sëriñ bi yar ba mu doon yar ak defar ga mu doon defar jamono ak xam-xam ba mu doon tasaare ba tey moom la ñuy gis, loolu moo jeexital. Kon mënees na yemale foofu tomb boobu.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna, noo ngi lay sant ci turum mbooloo mi nga xam ni dañoo daje ngir jariñante ci xam-xam, jariñante ci mbaax, waaye tamit di fàttalante seen biir li nga xam ni moo leen tax a ñëw ci àddina. Moo tax lu fi xew ci àddina rek muy actualité danañ ca indi ay woroomi xam-xam nu càmbar tomb yooyu ak lan mooy solution bi buñ ca eggee. Yàlla dogal nag yow nga bokk ci kër gi, moo tax dañ lay cant ci biiru cant, di ñaan Yàlla borom bi defal la tawfiix. Am mbégte lool nga tënkal ñu sëriñ bi bi mu ñëwee ni mu fekkee jamono yàqu woon lool ci ay jikko yoo xam ni yu Yàlla gërëmul la, yu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmul la. Mu fexe ba la Yàlla bëggoon ci ay jaamam, la yonent bi bëggoon ci ñi ko Yàlla yónni woon, sëriñ bi tabaxaat société bu mel noonu, fexe ba jikko yi nga xam ni moo taxoon yonent bi ni moo tax suñu borom yónni ma ngir ma mottali si ko, sëriñ bi jikko yu rafet yooyu mu tàggat ci aw nit ci jëfinam, tàggat ci aw nit ci ay mbindam, nga indi ci lu am solo nga xam ne dina jaarale ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu tënku ci alquran ak sunna. Sant nañ la bu baax nag, di la ñaanal borom bi tabaraka wa taala defal la tawfiq ak jàmm, di am mbégte di la ñaanal tamit màggaluk jàmm, di wax ni daal kawe na njort, waxtaani kawe na njort, kawe na njort lool. Ñoo ngi lay sant bu baax nag te di la gërëm. Kon loolu lañ leen fi indiloon muy Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar, di borom xam-xam, di waykat, di bindkat, wax dëgg Yàlla di ko am yitte lool tamit, di ko am yitte lool te xam-xam jaral ko lu nekk.
Sant nañ la bu baax ci turu mbooloo mii nga xam ne mooy Alxaq Saabit, di santaan mbokk yi fi jotoon na jaar yépp. Ñoo ngi jégalu bu baax nag, xëy na lañ juum rek ci waxin wi wala ci laaj yi ci ñun la, waaye liñ amoon yéene mooy defar nam gën a matee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Damay xasida gi ñu tuddee yóbbulub safar, saadu saari safarul xayr, ngeen baaxoo def weeru safar wu nekk, jëme ko ci Seexuna al Xadim, def ko ci baxaru mutadaarak, mu nekk ab laamiya, toll ci 20 bayit ak 8 xuruufi Tuuba. Seyxuna jógatil bakk mbër ma ñu fal mutadaaraku tey lañu taamu ma jël. Seyxuna jógatil bakk mbër ma ñu fal mutadaaraku tey lañu taamu ma jël, di ci tagg ka kañ turandoo bi ma am mu di dëgg sëriñ di ko tedd ajal. Di ci tagg ka kañ turandoo bi ma am mu di dëgg sëriñ di ko tedd ajal. Seyxuna Bamba jëwri ni ngën ji yonen, di ko xejji fa buur Yàlla assa wajal, fu safar gi ñëwee ak i mbégte yu lëw dañ di way ko di fàttali lim nu defal. Di ko wax ci wolof yu nu xam mu di ay bind yun di jëlaat ca doxin wa jëlal. Dafa xettale xeet wi di waa jamonoom ñamu fekk fu xat tax mu am nu ñu mel. Yàqu teg jikko réer ñépp riir wuti àddina ngëm gu woyof jàpp ñépp sonal. Fekk yitte yi suufe amuñ dogu sax gu dëgër mën a not noon yi dëkke di fel. Fekk yitte yi suufe amuñ dogu sax gu dëgër mën a not noon yi dëkke di fel. Ci anam gile nag la sëriñ bi le ñëw fekk gaal gi di suux amatul lu ko kal, mu taxaw di joyanti la dëng di jël yitte yi jëme kaw ndaxte loolu la tal. Yoonu tërbiya wim jëla gaaw ci defar di ndigal lu mu jël ca yonen ba ko fal rabbi xayra xadiimi yaman soxibuuka bi himmati man sabaqu bi amal. Wile yoon ci la jaar ba defar jamonoom ak i xeet lu ci génn tasaat di jagal. Ci la yeesale sunna kasa gile diine nde xàll na yoon wi mu leer di doxal. Dëgëral nga mi nit ñi ci Yàlla ba seen pas-pasit mujj sell ñu sellale xol. Yeesalaat la di xam-xami diine di jàngale koog di ca yeete di jël di yaxal. Di aqiida di fiqhu tasawuf itam bu ne am na ci kaggu mi ngi ñu toxal. Lu mu taalifalal la ñu gëm ko ngir it nañu jàng ba xam bu ñu réer gi sonal. Bari lool xasidaat yu mu bind di julli di tagg yonen bi di wax na mu mel. Di ca ñaan ak a sant borom bi di tudd ko ak di ko woote jihaad ca la jël. Di ci tuub am ca yooy dafa feeñ am itam yu mu nëbb fa laqu ba bët du ca dal. Sant Yàlla lu war la ci nun ci Sëriñ Bamba mim nu andil mu di kenn xasol. Am na ndam ci liggéey bi rafet na bu wér. Mi ngi jeexital it su ne saa xalamal. Nanu sàmm ndondoom li mu bàyyi di bay ci di yokk ko ak di wagar ko xamal. Loolu rekk a di sun waru gar nanu sax, loolu rekk a di sun waru gar nanu sax ci la Yàlla defal lu yiw ak sell xel. Mata xawlu ta ñaan Yàlla ngir mu fayal nu sëriñ ba nu gëm ndaxit. Mata xawlu ta ñaan Yàlla ngir mu fayal nu sëriñ ba nu gëm ndaxte moom la jëfal. Te defal nu ngërëm ak i ndam ak i pal ñaan ko mujj gu rafet bu ñu dara dikal. Te defal nu ngërëm ak i ndam ak i pal ñaan ko mujj gu rafet bu ñu dara dikal. Rabbi salli rabbi ala xayri xalqika wal ali was sahbi fekk dënu yi mi ngi dal. Rabbi salli ala xayri xalqika wal ali was sahbi fekk dënu yi mi ngi dal. Ali was sahbi fekk dënu yi mi ngi dal. Wassalaamu ala man ittaba al huda.